Allo Germaine, xool, ñëwul, ñëwul nga màcc buntu kër gi taxaw gaantu. Germaine, sama ñoom yaay ba waxal na leen dara ci problème bi rek?
Non, wowoon nga ma téléphone ba wax ma ko, waxuma leen dara.
Madame Guèye woowu la?
Madame Guèye, déedéet, woowu ma de.
J'ai xam fan la nekk?
Déedéet, xaw ma fan la nekk.
Germaine, yow ak madame Guèye xarit ngeen, war nga xam madame Guèye fan la nekk.
Xaw ma fu mu nekk, tonton Mass.
Jël mën woo téléphone.
Déedéet tonton Mass, bu naa ma moo may woo, sama benn xarit.
Waaw, d'accord.
Entrez.
Ah, waa kii du madame. Waa ci loo ne?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm Baax.
Waaw.
Tey nag dañ laa indi li nga gën a bëgg muy fleur.
Kan moo la ko jox?
Ah, ki ma ko jox nag xaw ma ko de, dane naa la ko jox rek. Waaw.
Leer na ma ni Mass la. Newoon naa la ku la joxati fleur bu ko fi andi. Sandil ma ko ci poubelle bi, s'il te plaît.
Ah madame, loolu agressif na di, poubelle nga wax de. Fleur. Ah madame, lii foofu rafet na, doo ko teg foofu sax di ko xool.
Duma ko laal.
Waaw, léegi tee ma ko yóbbu kër ga kon sama kër samp ko foofu. Waaye madame, jëlal lii waay, waay nag récupérer lii waay, yooyu teg ko fii sax di ko xool.
Non, mën nga ko yóbbu.
Xanaa gisoo ambulance bi. Ah mo
Yóbbu.
Oh. Dommage.
Magui, comment tu vas?
Ça va, monsieur Fall.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam.
Keroog ñëw naa fi fekkuma la fi.
Dëgg la, dëgg la. Ma bougé woon.
Soxla woon naa la de. Non mais vraiment bëggoon naa ñu waxtaan. Waaw, yow sama xarit nga. Te xam naa sa digganteeg sa directrice. Yaay confident am, yaay bras droit. Waaw, kon daal li may wax ak moom mën naa ko wax ak yow. Est-ce que xam nga ni sa directrice bi lu ma am ci àddina moo ma gënal?
Pardon?
Lu ma am ci àddina moo ma gënal.
Monsieur Fall, tu t'entends parler.
Je t'assure, je rêve pas.
Jabaru jàmbur.
Wuy ma. Dofuma jinne jàpp ma. Xam nga ne dofuma bay doxaan jabar jàmbur. Dofuma. Wuy ma. Def, je suis persuadé que tas na. C'est-à-dire que à 98%, je suis convaincu que elle est déjà en instance de divorce.
Foofu nga juumee. Musul divorcé. Gis nga mariage, loolu tasu ko. Y a des hauts très hauts et des bas très profonds. Su ma doon yow nag ma retiré wu.
Xanaa xamoon yow femme bi ma takk ko loolu defal Yàlla la. Xanaa xamoo loolu? Mais yow femme bi seen directrice bi gis nga ko léegi ni mu mel. Mais kii waa ji da ko torturer. Femme bi mérité na souffrir. Wuy ma, femme bi mérité na souffrir.
Musu ko torturer.
Ah man lan laay jariñ jaamu Yàlla yi léegi? Man femme bu nekk fii di souffrir, man ma toog di ko xool ak ni ma ko bëggee. Dama koy takk.
Mais sëy bi tasul. Nan ngay toppee jabaru jàmbur?
Mais dana tas. Du ma fi xaar nag ba mu divorcé fii, embouteillage di ñëw may ñàkk de, damay teel a dugg.
Yéen ñëpp kenn du ci dugg parce que nag femme bi dafa bëgg jëkkëram, jëkkëram bëgg ko.
C'est-à-dire que tu as, moi j'ai la bonne information, je suis pas un sot. Kii tas na ba pare. Man yàquma digganteem ak jëkkëram, jëkkëram mooy yàq digganteem ak jabaram. Et moi je veux rectifier sax le tir. Mooy jigéen ju baax da nga koy toppatoo, jigéen ju rafet da nga koy sagal.
Gis nga li ngay wax ni.
Femme bi dinaa ko jël de.
Doo jël kenn parce que sëyam tasul te du tas.
Jàppale ma ci, xoolal calmement nag mu nooy nay nooy rek.
Kër la ngalax bi, ngalax bi moo fi jëndaloo. Bii baa jënd ma ci siwo, nekkaat na sama xel trop. Non, ngalax bi da nga koo ragal jeeru, damaa jékki-jékki gisuma dara.
Faama, xam nga nag yow da ngay laaj quantité, lii la sama xel nekk, ñu jëndal la ci une quantité bu doy.
Waaw.
Mais yow une petite cuillère pare nga ci.
Loolooy jigéenu warul nag.
Nga ne?
Jigéenu warul lu la romb sa xel nekk ca, boo ca ñamee doyal nga ca.
Jigéenu wérul de kon poos bu wér war naa dend ak moom, ndax bu jigéen wérul, poos wérul, li muy commandé lépp du ko mën a am.
Tey moom sama xarit nga moom ba pare, man tey damaa nekkul, damay miir rek, damay miir. Ngalax bi xam nga lu tax ma wax la lool? Damaa dugg si ci frigo bi ubbi fekk ñu rogo jeeru ko.
Dama la ko doon bañ a wax nag de.
Ah.
Waaye léeg-léeg dama daan bàyyi ba nga nelaw, ma jóg ndànk.
Laal ci aset.
Mu yee.
Xam naa la.
Gàllax ndikoo ci aset dem tër yi.
Sa diggante ngalax. Yow yaa lekk sama ngalax.
Non, nga yow xam nga ni ma mel ci ngalax.
Sama yaay nag laa ko jiiñoo noonu lekku ngalax.
Ah, ma xam nga ni ma mel ci ngalax de.
Ngalaxu dimi nga ba bee paase moom.
Sama rendez-vous bi, oh là là.
Rendez-vous la.
Dama am rendez-vous. Allo soxna.
Sox.
Diop, ça va? Diop, waaw.
Soxna Diop.
Ah, je te jure, xoola, dans 15-20 minutes ma egsi. Yéen a ngi ci resto bi. C'est bien, c'est bien. Commandé si jël, seet leen lu ngeen bëgg rek ngeen jël, entre temps ma egsi. D'accord, d'accord. Neel ndikku mu maa ngi excusé wu ci retard bi de. Ah, merci soxna, merci, merci Diop, merci.
Merci Diop. Ça voulait.
Fama.
Soxna, commandé, qu'est-ce que ça voulait? Weeru koor, wooru gàlle, def lu la.
Xam nga yi ngay wax ni yëpp man, xoola, yi ngay wax ni yëpp man waxuma ko.
Oh.
Rendez-vous la, rendez-vous professionnel la, il faut ma dem.
Na nekk rendez-vous non professionnel, je m'en moque. Xam nga lan la kër daan do yow munoo dem léegi, woo ko ni ko reporté na.
Du ma, non, non, mënuma annuler rendez-vous.
Da nga koy reporté de.
Dama ëmb rek moo man li ma wax la ñuy def, li ma bëgg laay lekk.
Waaye yow dama ëmb rek nga ciy profité di tëgg sa ngoya ngaa ni jigéen ñi di rendez-vous ay professionnel. Yow yaay bougé wul sax. Waaye mais di nga xaar sama yaay.
Mu bu ma xanaa ma dem ñëwaat.
Sama yaay doo xaar.
Xanaa ma dem ñëwaat.
Yow wa xaar, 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 bu léegi bul xaar sax la. Mais yow ñun sànq ñu ngi doon waxtaan, ma naan la ngalax laa bëgg lii.
Waaw. Dinaa la indil ngalax. Dinaa commandé ngalax.
Di nga commandé ngalax.
Waaw.
Rey ma ma dee sama ordonnance ne ñaar la woon, ñaari ordonnance lañ ma bindal ndax ni ma wér.
Mais Fama, yow nit nga. Waaw, mais bu la docteur ne ordonnance yi defee ko, looy xaar naan damay doo ma jox.
Nan dem yow dimbali ma, jàpp ma nag. Daanu.
Pour lan?
Daanu damm nga ne ma ëmb damm.
Pour lan?
Jàpp ma.
Waaw, ordonnance yow loo ma ci jiitale?
Mu ngi ci kamoot bi, nga jël ko jëndaale.
Téye fi ordonnance bi, bu ma génnee yónnee la xaalis bi, nga yónni Germaine mu jëndal la ko.
Nee naa tey damay Voilà, kii baa nga ne, ma nga ne ordonnance baa nga.
Li ma la wax la. Ana ordonnance? Waaw, doo dem jël ko jox ma.
Ay waay dan jëlal lii, bul indi polémique, damay miir tey. Mu ngi ci àll bi mooy ne mu ngi na, mu ngi na. Yow di nga nam di nga nam dan bàyyi bi ngay ko di déranger.
Adja Ken Ndiaye, waaw, conférence Kafamis bi, ana déguisement yi séddale nañ ko. Ah, Adja Awa Sarr, waaw, wax ko mu dem ci Adja Aram ne ko man mënumaa ñëw, dama yónnee sama mbubb. Waaw, incha Allah. Waaw, d'accord, merci. Ismaïla, Ismaïla.
Waaw.
Yow doo jóg ubbil kii fëgg nii. Ay waay jële, man xale bi jaaxal na ma.
Maa ngi nii.
Ah, Fall, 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 Fall. Fall Seydou.
Noo def?
Noo def?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Bismillah, toogal.
Merci.
Toogal. Ana seen waa kër?
Ça va, ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm.
Ana sa yaay?
Sama yaay mu ngi fa aussi.
Sant Yàlla. Noo def nag?
Ça va.
Ah Seynabou, yow nag moom gëj naa laa gis di.
Gëj nañoo gisee kay, yàgg na.
Yow dafa, ah, yow de léegi nag dangaa màgg. Ah. Ah, nii la nag, nit day bëgg boppam. Gis nga ni nga leerale sa yaram ba mu ne mbooy. Ah, aj say gille ca kaw. Daal di posé say we. Tuuj say ween. Ismaïla, gis nga sa cousine bi? Danga ko gëj a gis. Ismaïla màgg na léegi.
Moom dafa màgg moom tamit.
Ah, jógal, jógal, yóbbu ko ci néegu gan yi. Yóbbu ko ci néegu gan yi, mu dem dallu.
Waaye maa yegg si.
Waaw kay, waaw, demal ci biir, demal ci biir. Ide bés moo ko fabeere loo, mbaa ma fóot loo ko, mbaa ma paase loo ko, mu tëggal ma ngalamaan. Lan la looy nooyi?
Yaay, gisoo ni tey dañoo juum ci casting bi?
Man maa juum wala yow yaa juum ci casting?
Non, yow yaa juum.
Nan laa juumee te nga ne man sama cousine boobu na ñëw jàppale la si kër gi?
Mais yaay, kii ba ma ko gëjee gis yàgg na.
Waaw, il fallait demander ko Ismaïla.
Mais tey moom daanu nga quoi.
Gisal la mu tatoué fii ci ween ya, jël ween yi te tóoj ko, def ay weyam. Ne sol lu ne ràcc ci kawam.
Gawma dina fobeere, dina gawma dina kii du def dara yaay. Bu yeboo na nañ teg plan B pour su échecgee.
Yow léegi plan B ban la?
Ma nga laaj plan B. Teg naa A, Tegal bee.
Waaw, bee bi kon na nekk rek. Man de xanaa duma fi sëgg di raxas mbaa may raxas du sa ak kii bi. Xanaa man du ma ko def de. Yow mii yaa koy def.
Yaay, dégguma dëgg de.
Nga ni la?
Yaay tamit yaay.
Ka lay raxasal?
Yaa man dinaa fi nekk yaay naan ay maa ngi defar ay douche ak di raxas ak ni ma mel ci dëkk bi.
Yow nan nga mel ci dëkk bi ak yow yaay kan? Foo toll? Yow foo toll maa la fa tegal.
Waaw, man sa doom dekkul dara ci dëkk bi.
Damay toog ba xool ba heure raxas du jot ndax di nga ko def wala doo ko def. Man lii rek laay xaar, lii rek laay xaar.
Non mais
xam nga yow loo tëgg rek danga ciy rax përëm përëm nga ciy rax. Te nag Ismaïla, gan ngaa ngi nii doog a ñëw, maak yow ñu dégg ñu ñol ñu ci kër gi baaxul.
Non mais waaye yaay, man je sais rien. Yow chaque jour nga wax ma loolu, je sais rien, man xaw ma, mënuma comprendre ma.
Ah, tu ne sais rien aujourd'hui.
Ah, nangu naa tey, amul benn problème.
Tu vas savoir quelque chose.
Yow yaa xam lépp, jëlal lépp.
Bàyyi nga koy fëgg kër gee def noonu de, kër gi de rab yee fëgg. Rabu kër gee fëgg. Yaa kay toog ni ñu waxtaan.
Yow dangay wax ci biir di lan la? Lu xew?
Rabu kër gee fëgg.
Lii lan la? Yow ma defe dangay tijji, ngay rocc caabi.
Maa fàtte woon.
Faama, wuy ma, jox ma caabi.
Du ma la jox caabi.
Faama, xoolal, tollu woo fu may xëccoog yow.
Li mu def.
Lan la def?
Soxna la woo ni ko rendez-vous quelque chose, commande quelque chose à ta boire dans la restaurant. Ñu daje restaurant ba wooru gaale.
Yow kii liggéeyam laaj lu nekk.
Sama état lay profité di doxaan yaay.
Waaye jox ma caabi.
Yow bàyyi ma naa la.
Waaye Faama, jox ma caabi ji waay yow.
Yow yaay da may rey. Yow da may rey.
Kenn deful.
Nga peinture mu xool, nga raax mu xool. Yow sama smeraan nga war a génn. Lii tax xale jigéen yëpp dem wuti appartement ak seen jigéen.
War na maa War na maa tëj.
Kii yaa ko doxaan.
Demal liggéey, tiñ ma rek.
Kii war na maa tëj.
Loolu laay war a wax, tiñ Loo ci teg rek ma dee.
Yow war nga maa tëj yow.
Ba man maa ngi gàcce ba pare. Demal liggéey, tiñ ma ci rek.
Maa ngi am rendez-vous.
Yow bul xotti yéen ma yéen.
Bàyyi.
Waaye yow kii mbaa jàmm la?
Kii war na ma tëj.
Loo ci teg rek rey ma. Fi mu ne nii. Loo ci teg rek gàcce laa nekkee.
Tëj sa jëkkër. Yow war nga maa tëj.
Gàcce laa taxawee nii. Loo ma ci
Ku tëj sa jëkkër tënk sa doom. Man maa la wax lii.
Jërëjëf.
Ku tëj sa jëkkër tënk sa doom. Maa la bàyyi boobu.
Faama, defoo dara lu bon.
Naa ko tënk.
Faama, yow kan nga doon? Du sa benn maam. Yow yaay borom ñaari abbaari.
Yow yaay abaari nga may bàyyi man bokkatuma abaari waaye yow.
Sa maama taawloo abbaari, caatloo abbaari. Sa maam konkoo xëye Ndar gontu Gambi.
Dégg
Bën na fa teen, tabax fa jumaa.
Sama maama.
Yow kan nga doon?
Kon moom indi problème yi. Yow lan ngay xëyee Ndar di gont dem ba Gambie di fa bënn teen di tabax te Sénégal nekk fi. Dem nga mel ni Gambie sa maam.
Ful la fayda, jom ak fit. Amoo ci dara.